Da nga bëgg a jàng coupe, da nga bëgg a doon styliste wala modéliste, benn adresse dong laa lay digal: centre formation de couture Nguer Isbac. Waaw, ginnaaw bi ñu leen ubbilee centre formation de couture Nguer Isbac fi ci dëkk bu sell bi di Touba, benn ca Touba Madiana 6 janoog tali Soxna May, benn ca Touba Guédé Boussa, Nguer Isbac indi na leen beneen centre bu bees sàq fi ci Touba Ndindi, ñu duppee ko centre formation de couture Nguer Isbac kër Serigne Abdou Karim Mbacké. Mu ngi fi ci Touba Ndindi. Boo ñëwee ba ci corniche Dara, ci rond-point bi, tali ba jëm Ndindi, boo doxee 100 mètres rek mu ngi ci sa loxo ndeyjoor. Ah, dama ni waa Ndindi, lu ngeen di xaar? Ñëw leen gaaw. Da nga di tailleur, da nga bëgg a perfectionné wu bu baax a baax ci sa métier, xam ni yow mii kat am na loo mën waaye am na loo desee, ñëwal gaaw ci centre formation de couture Nguer Isbac. Weddi na gis bokk ca xale yaa nga jëm ca Nguer Isbac. Waaw, dama ni dara doot jaaxal ci wàllu mode. Te kat li ci gën a neex mooy formation bi mi ngi duré ci 200 alaay lay la 2 at rek nga génn ak sa diplôme. Ah, dama ni kon yéen li ngeen toog di xaar? Ñëw leen gaaw ngeen def seen inscription fii ci centre formation de couture Nguer Isbac kër Serigne Abdou Karim Mbacké. Ñëw leen gaaw, bu leen ko waaj ci Nguer Isbac. Numéro téléphone ba di 78 183 52 69 ou le 76 755 12 68. Centre formation de couture Nguer Isbac kër Serigne Abdou Karim Mbacké, dal leen ak jàmm.
Jóg leen ñu dem ni.